Mbakke borom jumaa jee. Lay la la lay la la lay la la Moodu Mbakke borom jumaa jee.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Bisimilah auzu billah inna wàlli yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Chers amis et internautes de Djeri Djeri TV, maa ngi amaat mbégte, amaat contentement di ñëw ak yéen seen émission 100% cant gi. Avant loolu, dañuy dem ba si lalu hôpital yi ñu fa tëdd, di leen ñaanal suñu borom fëgg seen bopp, di ñaanal ñun ñu caabi féetee ginnaaw, yàlla na leen yàlla dimbali génne leen foofu ba bu ñu def lu ñu leen fa dugalaat. Tey nag 100% cant gi, dama ñëw sama biir kër, di kër Serigne Afia Mbacke bu Sëñ Fallu, invité ñaari xale, les jeunes talents, di kan Modou Bey Afia. Dañuy bàyyi mu dugg si biir émission bi.
Jërëjëfate
Xaadim Rasuul.
Jërëjëfate
Xaadim Rasuul.
Jërëjëfate
Xaadim Rasuul.
Jërëjëfate
Xaadim Rasuul.
Yàlla jërëjëfate
Xaadim Rasuul.
Jërëjëfate
Xaadim Rasuul.
Yàlla Xaadim Rasuul.
Yow la nu wóolu.
Mal xiyaame.
Yaay ramu jaam ñe.
Yàlla Xaadim Rasuul.
Yow la nu wóolu.
Yawmal xiyaame.
Yaay ramu jaam ñe.
Yàlla Afiya Mbàkke.
Yow la nu wóolu.
Yawmal xiyaame.
Yaay ramu jaam ñe.
Waaw mbokk yi, noonu la Modou Bey Afia dugg see si biir 100% cant gi. Dañuy tourner à ma droite, jox doomu ndeyam, xaritam, di Mbaye Afia Zikrullah. Mbaye, na ko dal.
Afiya mu falilo, yaay sunu yaakaar, yaay borom yërmande, yow la ni tiitoro ba ajana. Dunu dëpp, dunu daw, dunu dellu gannaaw. Afiya la nu xam, moom la ni tiitoro ba ajana.
Mënanduku ma mënanduku mënanduku ma mënanduku mënanduku ma jalaajo fallam babul muridin may sa bige Kumba Fall ma déggen Demba maam Seera Fall la nu daj si ab taalibe ak jëfam jëf jamu jëf waa ndigi dëgg loolay dëgg nga jëfe ndigal.
Modou Bey, la moo leen dugal sikar, yow Mbaye?
Jërëjëf sëñ Touba, jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñooy siyaar ñëpp, di bigaat ñëpp, di jiital siyaar bi sunu xalifa sëñ Mountakha, di ko ñaanal borom bi yàggal ko, wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal sunu wasila sëñ Baara, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal tam sama sëriñ, sama yaakaar, Baye Galas Mbacke Afia, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, sikar si moom, waaw, mbégte la rek, ndax daanaka moom lu ñu si dugal du si ñun, sëriñ bi moo ñu tànnal boppam rek, mais du si ñun ñoo namu sikar rek pour sikar. Ndax amaan nit ku nekk bëgg nga tudd yàlla, mënoo ko tudd, bëgg nga woy, mënoo woy, mais borom bi moo lay tànnal si tànnee fi boppam daal. Looloo ñu dugal daal sikar si. Waaw, ñun kenn tànnuñu, ñun tànnuñu suñu bopp, sëriñ bee ñu tànn rek pour ñu koy sikar, waaw.
Même question laay posé Mbaye Afia. Mbaye, la moo la dugal sikar?
Auzu billah, bismillah, inna wani yàlla. Di ziar ñëpp, di jiital si ziar bi sëñ Muntaxa, xalifa général des Mourides, di ko ziar itam Cheikh Madiama Fall, di ziar suñu wasila sëñ Baara Afia, di ziar sama yaakaar tey ak ëllëg Baye Galas Mbacke moom Serigne Afia Mbacke, di la ziar yow moom, di def nañ ko, defaat ko, defati ko.
Yéen ñoo fa.
Waaw, kon daanaka Modou wax na lépp. Waaw, sikar si moom sëñ bi daf ñu tànn. Waaw, te sëñ bi day tànn ak ñoo xam ne nii Kon ni mu tànnee gars yi, ñii ñoo war a bàkk, yow lii ñoo war a def lii, ñii ñoo war a def lii, noonu ñu tam sëñ bi tànnee ñu si sikar si. Waaw, ñuy ñaan Yàlla nag ñu dégg ñu si kawe suñu njort, barke sëñ Touba. Di ziar mbokku taalibe yëpp, jërëjëf sëñ Touba.
Bokk toog kuy takk kaala, Touba ngi nii tey firnde la. Na baa jiitoo sa basmala la leen rawee seti Maam Balla sa jëy sa sin la ko ne cas mbooleem noonu ya nan fa lay des. Modou Bey nekk ndaw Medina ba pare di dundu sikar, est-ce que loolu yomb na?
Ah, fii moom yoonu sëñ bi moom dara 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 yombul. Waaw, ndax sëñ bi moom daanaka moom léppam dafa nekk kéemaan daal. Waaw, mais nekk ndaw ngay sikar nekk Medina bee ñu nekk daanaka neex na neexul, ndax soo xoolee amaana ñii dañ lay bégee, ñii tam dañ lay tiituroo, xam nga teew maanaam yow nga nekk jëmm joo xam ne jëmm ju xewu nga. Waaw, soo nekkee jëmm ju xewu nekk ab taalibe rek, ndax ñun moom maanaam taalibe rek la ñuy sàkk. Waaw, ba gars yi ñëw di la bégee di la tiitaroo, loolu daal ab sant la daal. Waaw, sant la rek.
Mbaye Afia, looy wax si loolu? Nekk jeune dëkk Medina ba pare di tudd Yàlla, di dund Yàlla gi, loolu est-ce que yomb na?
Kon ni ko Modou waxee rek, waaw, ñun moom ku xool si sëñ Afia, ku xool si moom rek ay taalibeem war nga mun a dal. Moo tax ñun moom dal boobu la ñuy am saa su ne, moom la ñuy dundee gaay tamit, la paix bi la ñuy woote. Sëñ Afia day borom jàmm ji, kon ku ànd ak moom rek jàmm rek ngay am, barki sëñ Fallou.
Ñu gis tamit si biir kër sëñ Afia bëri na ay sikarkat ku si mel ni suñu mag Ndiogu Afia, Aliou Afia, ñeneen ak ñeneen, mais gis neen Mbaye Afia yow nekkoon nga si Ndiogu, mais lan moo la génnee foofu?
Non, du dara, Ndiogu day suñu jëriñ di ko baax, di suñu mag tamit. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal muy yor Yàlla yokk bu mu yëkku, barki sëñ Touba.
Ma la loolee lan moo la génnee si Ndiogu Afia laa lay laaj. Leeralal fii mooy saabu saa cant gi, léppay leer si cant gi. Lan moo la génnee si Ndiogu Afia?
Non, du dara, neexal du dara.
Lan moo tax du leen gis yaa Modou Bey tamit si programme Ndiogu Afia?
Waaw, loolu boo ma ko laajee dama si sawar a tontu, ndax nit ki luñ la boolewul bokkoo ci. Moom programme am boo ñu fa gisee rek ki xew la moo ñu ko yëgal, kon bokkuñ si moom, xam nga. Kon nit ki xew la bu ñu yëgalul luñ fay def, buñ fa demee lu fa yàq, buñ nee yow yow.
Modou Bey, looy wax si loolu?
Waaw, mooy comme lu Mbaye wax rek, xam nga amaana nit moom si lépp lay munti yëngu moom, si lépp buñ la yëgalee bis, waaw, war nga si mën a jaayante def teew am déet. Waaw, mais su fekkee nag yëgaluñ la bisu nit, yow tey ngay def ay yëngu yëgaloo ma ko, moom kaas bu toj suñ la nee fay la ngay fay. Waaw, noonu la fa demee rek.
Est-ce que nekkul concurrence seen diggante ak Ndiogu tamit?
Déedéet, ñun yoonu sëñ bi amul concurrence.
Mais gis nañ si cant yi, gis nañ si cant yi si xew nii, ay kii moo yëngal cant yi, kii moo xew léegi, kii moo dàkk sikar, loolu dañ koy gis cant gi.
Mais tey su ñëwee ay yëngu, tey Njoogu ñëw yëngal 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 cant gi, loolu suñu ndam la, suñu ndam la ñun ñëpp. Waaw, man si man lu may gisee daal, man su ma ñëwee tey Mbay yëngal, dafa mel ni tey suñu ndam la ñun ñëpp, parce que tey loolu la ñuy ñaan Yàlla, tey tudd côté Yàlla ñu leen dégg fépp, comme ni ñuy déggee tey musiciens yi fépp, ñu ñuy amee seen teranga comme noonu rek. Man tey tudd côté Yàlla aussi am sa oto wala nga am si sa kër, dama si am mbégte bu baax, parce que tey loolu laay ñaan tudd côté Yàlla yëpp am seen am seen am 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 lépp daal, am teranga lépp àdduna ak alaaxira. Waaw, loolu laay sàkku si ñëpp, xaw ma nag ñeneen ñu koy gisee, moom noonu laa ko gisee.
Waaw mbokk yi, yéen a ko déggandoo, yéen a ngi si biir 100% cant gi ak l'animateur des Baye Fall. Mbaye Afia, ñaata single nga am? Ñaari single. Lan nga woyoon si single yi?
Booy xool moom laa dugg see sax, Afia mu Falilo.
Deuxième single bi nag?
Yaa man yoroo mu dafa kuli daay man la ba sifaay laa si ma dem ma si gërëmaale seen jéen. Waaw, moom sama fër ija sëriñ bi si moom la ko jaarale, ma ko si ziaraale bu baax a baax a baax a baax, barke sëñ Touba.
Kon mayal loolu mbokki internet yi en direct fii si Jéeri Jéeri TV, la chaîne de la nouvelle génération, ak Doudou Afia, l'animateur des Baye Fall, 100% cant gi.
Yaa man yaroo mu dafa kulli daay falaatu faarix mat la ba sifaa i.
Wali naazimi wali naazimi aydan zaadahu laahu shifaan wa faydan yaa man yaroo mu dafa kulli daa'i fala tufaarix matlaba shifaa'i waddum alay fi masaa'i wa sabax wa axlisan tanal shifaana wa falax bisni rabbina bisni rabbina wa jaaxil musafa sala alayhi rabbuna kama safa wafir lana wafir lana wala fina bila fiya takunu fi dar xayra xayra maam afiya yàlla afiya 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 borom jàmm ji afiya afiya
Afia, Afia, Afia borom jàmm ji.
wax leen afiya afiya bay afiya borom jàmm ji afiya afiya
Afia, Afia, Afia borom jàmm ji.
bara afiya bara afiya bara afiya borom jàmm ji afiya afiya
Afia, Afia borom jàmm ji.
afiya moo mën ca xayra mooy jiita xayra Tuuba di xayra afiya moo mën ca xayra mooy jiita xayra Tuuba di xayra billaay jugleen màggal ko jugleen kennal ko jugleen màggal ko wax leen ma kan moo nu moom kan moo nu moom kan moo nu moom Fallu nee na kan moo nu moom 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 bismil xadimi baaxil karimi ñu way xadimi muxtul xaaye dalal nga xel yi seral nga xol yi indi nga may bilanti ay Fallu Fay kamal nga Fallu Fay rijal nga Fallu Fay baay faal nga ziyaare naa ko bay galas kamal nga bay galas rijal nga bay galas baay faal nga ziyaare naa ko loxoy si kaw loxoy si kaw loxoy si kaw barka si suuf sëñ Afia moo ne ramoy
Afia, Afia, Baay Afia, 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 borom xayra. Afia, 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 borom xayra. Afia, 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 Afia.
Waay mais waaye sama xol sedd na waay, xam naa ne yéen ñii seetaan sedd na 100% cant gi la ñuy wax de. Modou Bey, yow nag loo njëkk si kar?
Jazaaka yaa xileemam Ibrahima góor yebula xayral jasa wal muna daarayka awlaaka ila la imam serafal aboori jaalu la
Lola
sunu maam serafal gore nga. Maam Seex Ibra Faal
Baay Faal nga
Ibra yaay aboori jaal
Baay Faal la
Lampa nit na Bamba feeñ
Baay Faal nga
Seex Ibra yaay aboori jaal
Baay Faal nga
ma Seex Ibrahima Faal.
Nga
Mama Samba Fall.
Baay Faal nga.
Moo di borom gàcca Faal.
Baay Faal nga.
Maam Saliou.
Yaaram nga.
Moo di borom jannatu.
Yaaram nga.
Mamor Mbàkke Afiya.
Baay Faal nga.
Moom moo di borom leer.
Baay Faal nga.
Bay Galas moo Afiya.
Baay Faal nga.
Moom moo di borom ba.
Baay Faal nga.
Waaw mbokk yi, yéen a ngi si biir 100% cant gi ba léegi. Damaa kontaan, sama xol dafa sedd lool. Tey sama mbokk yi laa invité, muy Modou Bey ak Mbaye Afia. Mais yéen ñaar seen ànd bii nii, des fois du ñuy wax kii moo dàkk sikar ak kii moo dàkk sikar, di leen jéem a jaxase kon li gars yi xewal léegi.
Waaw, loolu du musa am, parce que tey mooy mel ni tey nga gis ñaari nit ñu bokk ndey ak baay, ñoo xam ne seen ànd dafa sincère, ñu bokk ndey ak baay. Nit du am fitu ñëw taxaw si kanamu Mbay, man ak Mbay ñoo ànd, nga ne Mbay yaa dàq sikar Modou Bey, wala nga gis ma daan Modou Bey yaa dàq sikar Mbay. Mayu ñu leen sax kanam boobu, wala mayu ñu leen loo xam ne nii gars yi dinañ mën a dugg si loolu, mayu ñu leen ko.
Mbaye, looy wax si loolu?
Comme ni ko Modou waxee rek, daanaka moom tënk na lépp. Noonu la demee sama diggante ak moom ak Sëñ Fall.
Di wax tamit gars yi, le 11, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké bu fi toogal Serigne Touba moo joxe journée xasida, ne mbokku taaliba yëpp daje Touba le 11, muy mercredi bii di ñëw. Maa ngi ñaan mbokku taaliba yëpp nañ fa dem te sellal ko, te xam Serigne Touba moo woote. Serigne Touba bu wootee, bu ñuy dem daa am nu ñu war a mel, bu ñu demee tamit daa am nu ñu war a taxawee. Di waxat jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw mbokk yi, émission bi ñuy si cappaandaw gi, émission bi tire à sa fin, mu ngi jeex nii. Modou Bey Afia ak Mbaye Afia laa dalaloon 100% cant gi. Xam naa damay ñaar nag laa bëgg ngeen tëjee émission bi en beauté. Waa seetaan, waa àdduna ñu ngi leen di seetaan. C'est le Afia, c'est le jàmm, 100% cant gi la ñu wax. Bismillah.
Diwaan fu mu ne alhamdulillah.
Waaw.
Julli si Yonent lay mën a ba.
Balaay mën a ba.
Boole ci jaajëfati borom Tuuba.
Diwaan fu mu ne alhamdulillah. Julli si Yonent balaay mën a ba. Boole si jaajëf borom Tuuba.
Yàlla Seex Fallu la Yàlla faale, na ngeen ko faale. Ku faalewul Seex Fallu bu leen ko faale.
Seex Fallu la Yàlla faale, na ngeen ko faale. Ku faalewul Seex Fallu bu leen ko faale. Seex Fallu mi Yàlla faale, na ngeen ko faale. Ku faalewul Seex Fallu bu leen ko faale.
Baay Sëriñ Afiya Mbàkke moom moo sañce Ndindi di def di dinde.
Waaw.
Réer mu gindi la xamal na réew mi.
Seex Fallu la Yàlla faale, na ngeen ko.